Jërë ngeen jëf. Neexut a gëm waaye mooy li am. Ubbi L'Observateur, juróomi doomi aadama yu bokk benn famille bi ñoo faatandoo ci lakk. Mbir yaa nga xewe ci Kédougou. Mamadou Kandé mi jiite agence Caisse nationale crédit agricole bu Kédougou, moom la këram lakk démb ci njël. Ba lakk gi dem nag, moom fekk ko fa, dafa fekk mu demoon mission ca Kaolack. Fa la yégée ne këram lakk na ba waa këram faatu ci. L'Observateur nañu juróom ya faatu ca lakk ga, jabaram la Mariama Kandé, mi ngi amoon 20 at, doomam ju góor ju amoon 2 at ku ñu naan Awa Mbaalo tolloon ci 16 at, ku ñu naan Aminatu Kandé tolloon ci 17 at, ak benn jarbaatam bu tolloon ci 11 at. Bi lakk gi amee, ñoom ñëpp seeni néew ñoo ngi ko fekk ci salle de bain bu appartement bi. Nee nañu saxaar si moo leen xëcc. Lakk gi ay boori 4 heures du matin ci la am. Le Quotidien xëy ñu indil ci xëtamu njëkk kër ga lakk, néeg yaak saal yaak lal yaak fauteuil lépp doon ab doom. Journal bi nañu njabootug lëmm ñoo des ci lakk gi am ca kër chef agence bu CNCAS bu Kédougou. Juróomi nit ñoo ca faatu. Vox Populi nañu ca quartier Gomba ga ca Kédougou ca la jëyee ji xewee. Waa ji jiite agence Caisse nationale crédit agricole moo ñàkk waa këram gi yëpp ca lakk ga. Soxnaam, rakkam ju jigéen, jarbaatam bu jigéen ak ñaari doomam yu góor ñoo ca faatu. Libération xëy ko binde noone ak lakk ca Kédougou démb ci njël, chef d'agence bu CNCAS ñàkk ci jabaram, ñaari doomam, jarbaatam ak rakkam ju jigéen. Ñoom juróomi nit yooyee des ci lakk gi. Journal Source A xëy nañu wax ku ci nekk ci ñoom yaay kan, maanaam xëy nañu jox seeni identité. Masseck Ndiaye Diop di commerçant bi faatu keroog te ay mbokkam ne police ñoo ko faat. Ku bëgg a xam nu ndem si Yàlla Masseck Ndiaye Diop meloon, demal xooli ko ci La Tribune. Photo baa ngi ci xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne autopsie bi ñu doon def ci moom ngir xam lu ko rey, autopsie ba noppi na, waaye la ca nekk ku ñu ko wax nga jàpp sa gémmiñ. Rapport autopsie bi gis na ci moom traumatisme crânien, gis na ci moom yaramu xuttiku ak i hémorragie interne. Vox Populi nañu ci gàttal lu soxal faatu commerçant bii di Modou Diop, rapport autopsie bi nee na mort naturelle amu ci, dañu ko faat. Enquête xëy di yuuxu ak jéebaane bakkan yi des ci loxoy police, ñiy faatu ci Mali foro. Yéenekaay bi nañu police jàpp nit, ñu xëy xëy dégg ne kookee ñu jàppoon faatu na. Li muy xew ci réew mi mi ngi bëgg a bari. Enquête nañu jàpp leen Abdoulaye Timéra, Dominique Lopi, Alioune Badara Diop, Ndeye Adja Ouri Camara, Elimane Touré ba ci Modou Diop mi mujj bërki démb. Ñoom ñëpp ci loxoy takk der yi la ñu faatoo te du ñoom rek. Lenn rek la yéenekaay bi gis ne moo ko mën a saafara, moo di ku ñu jàppati bala ñu lay wax dara sa avocat ñëw taxaw. Ñu taxaw ci La Cloche mi xëy taxawal ci xëtamu njëkk mbirim layo mi ñu doon amal démb ci tribunalum Dakar te mu soxal ñi ñu jàppoon ci fraude bi amoon ci baccalauréat bi. Yéenekaay bi nañu layo ba amal nañu ko démb ci tribunalum Dakar ci ab audience spéciale, waaye procureur bi li mu xàcc bu dalee ci kaw gaay yi du baax. Loxom diis na lool ndax dem na bay sàkku ci tribunal proviseur bu kawoon bi nga xam ne nee nañu lépp ci moom la doore, nañu ko tëj ci kaso bi 5 at. 7 milliards ak 800 millions moom la nguurug Sénégal génnee teg ci taabal ji ngir wàllu assainissement ci Ndakaaru ak it xeex mbiri inondation gi, waajal ko ba ci nawetub ren bi inondation bañ a am ci dëkk bi. Soleil national moo ñu xëy xamal xibaar boobee. L'Observateur mel ne ku koy dëggal, waaye moom li mu gis moo di 1 milliard ak 800 millions yu nguur gi génnee ngir fàggu wàllu inondation. La Cloche dañu loolee mbiri Mansour Faye la, ministre hydraulique ak assainissement, mooy bañ mbetteel, moo tax mu jóg ca ba jóg waree fàggu 2 milliards yu manqué, maanaam 1 milliard 800 millions ngir xeexe ko wàllu inondation. Santé bi ci réew mi dese na wér. Ubbi leen Direct Info. Am na ay centre de dialyse yu bees ñu ubbi woon ci réew mi. Yéenekaay bi nañu yooyee ña ngay tëj benn benn ndax dañu leen a ubbi ba nuppi, personnel bu fay liggéey amu fa. Ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr, Direct Info nañu xamul fu muy taxaw, dafay jaawale farataak yitte.